De waa Yango lan la wax fa dëgg Yàlla, matricule oto bi laa leen di jox. Jëlal, génne ma matricule oto bi, génneel ma matricule oto bi, ndax ay wax rek doyul. Mun ngaa wax ba pare ñu ne day sosal waa Yango. Da ngay génne matricule oto bi. Yow nga yeb nit fii sama buntu place, employé yoo xam ne jotewuñoo kenn dara, dem ak ñëw liggéey, mu ne la wàcc ma ko ñu ñoom Siteu, fii dafa lëndëm, fii wóorul, fee laay wàcc. Nga génne ci sa kanamu oto, tëj sa kanamu oto, fekk ko ci ginnaaw oto bi, xoj ko, dóor ko ba mu bëgg a dee, ba toj gémminam. Ci waa Yango, ci ñoo xam ne yéen a jël seen application bi dugal ko ci internet bi, ne da ngeen di liggéey, nit ñi xool seen application bi mu nooy neex. Fi nga toog ngay toog, kii dépôt kii leen ñu ñëw yóbbu la fi nga bëgg a yóbbu, nga fay. Mën ngeen a boole liggéey ak tàng xol, jàpp nit ñi di dóor, mbaa di bunu xataal nit ñi, mbaa di leen saaga ay ndey. Lii day yàq seen liggéey. Ak ku mu mënti doon, bu doon yow it ñu wax la ko. Commentaire yaa ngi nii taxaw. Waa Yango léegi ñàkk nañu kersa, teg ci violent. Bu ngeen ko defoon keneen sax duma met sama biir place, jàpp nit ñi di dóor. Yéen a jël seen application dugal ko ci internet bi, nit ñi jël seen application daal di koy télécharger. Man damay toog fi ma toog naan leen Yango moo gën a yomb, moo gën a neex, moo gën a nooy. Dangay toog fi nga toog, bu fekk la fi, yóbbu la ba fi nga bëgg a ñibbi. Waaye yow nit ki daa yor xaalisam di ko fay, compteur la, compteur la wala du compteur? Compteur la wala waxaale?
Déedéet.
Application la, da nga koy demandé. Léegi application moo la naan temps ngay fay.
Waaw.
Di moom moo la naan temps ngay fay. Yow ngay yóbbu nit ki, eggagul, mu ne la bu ma yóbbu fi, fii nga ma yóbbu. Waa loolu lan moo ci jar ubbi tëb bi kanamu oto, ñëw fekk ko ba ci biir ginnaaw oto bi, xoj ko di ko dóor?
Te man dama ne ko wëral, dama ne ko wëral rond point moo gën a wóor, ndax fee day am ndox te yow yaa ne sa oto bi du jaar si ndox. Mu ne ma tëjal ma sa làmmiñ, fu ma neex laay aw.
Ci Yango jabaate ngeen de, wax fa dëgg Yàlla. Léegi nag yow mi nga xam ne yow yaa moom Yango, dama lay alerte. Man sama entreprise bi du ma nangu ku ko yàq, parce que damay liggéey, ci laay daan sama doole, ci laa yore sama ndey, ci laa yore sama baay, yor ci samay rakk, yor ci samay mag, yor ci sama famille, yor ci képp koo xam ne da cee xaj. Seetaatal sa application bi, seetaat ñan ak ñan ak ñan ngay jël. Jël nga ñu violent, jël nga ñu yabaate, jël nga ñu mën lu ñaaw. Ndax damaa xam ne nit jël la, jël bës application bi, nga ñëw gaare ci buntu place bi, mu dem yóbbu la, mu ne la bul jaar ci koñ bi, dafa am ndox, wëral rond-point bi nga wàcce ma. Bu ma wàcce ko ñu Siteu dafa lëndëm, yóbbu ma beneen côté nga wàcce ma. Nga jàpp ko, dóor ko ba toj gémminam. Fan nga ko teg? Waaye bii violent fan la am? Ana jigéen, ana góor sax di dóor jigéen? Góor du dóor jigéen. Ah, jox ma matricule oto bi.
Ma jox turam, jox la matricule.
Lu mu tudd?
Bilaay Ndiaye la tudd.
Bilaay Ndiaye la tudd.
Waru woon sant Ndiaye sax.
Ma matricule bi.
DK.
DK.
27.
27.
40.
40.
BZ BG.
BG.
Sama mbuus bi.
Peugeot la, Peugeot 308.
Peugeot 308 nga yor. Peugeot 308.
Bilaay Ndiaye.
Dangaa laal laalaake. Waroon ngaa romb dem dóor keneen, waaye du sama xale yi ngay jàpp dóor.
Ba pare mu yóbbu Mbuusu yéreem yi ak kii woon bi.
Lan la yóbbu?
Mooy kii.
Mbuusu yéreem yi.
Sa mbuusu yére bu gris bi.
Sa décoration yi ma la mayoon. Yooyu la yóbbu. Ba pare nga am fitu yóbbu ay bagage am. Am na yoo xam ne dafa ñaaw, bu ko nit mënee sax war koo bañ.
Danaa yóbbu sa bagage.
Wax ko dëgg Yàlla. Ba pare nga dóor ko, ba pare yóbbu ay bagage am ci Yango. Arrêté leen ngeen yam.
Mbuus bu gris.
Yow mi moom Yango, bu fekkee yaa ngi may dégg, boo ma déggul international lay wax. Boo ma déggul say famille dinañ ko dagg, wala ku la xam dina ko dagg, wala sa mbokk dina ko dagg, wala sa doom dina ko dagg. Dañ lay yàqal.
Numéro ma bii.
Dañ lay yàqal. Bul joxe numéro, parce que joxe numéro jàmbur woo kiiwul, déli la, loolu kenn du ko def. Mais joxe otoom, joxe marquetiru oto, marquetiru oto bi, joxe Yango bi. Ndax waa Yango bi ma leen fi waxalee lu baax, dañoo jël fleur, jël xaalis, xaw ma lan ak lan, ñëw indil ma ko ba fii. Kon donc bu nit amee lu ko naqari, mun jóge ci sama place bi, te man may toog di leen waxal lu baax, am naa droit ma yéene ko fii, ñëpp di ko dégg. Duma leen ne Yango wóoratul, ndax ñay baax ba tey ña ngay baax, ñay yor Yango ba tey riis diñ yërëm jigéen ña ngi koy yor. Am na Yango yoo xam ne boo leen jëlee dañuy ñëw ba gaare, dañuy ñëw gaare, waxtaan ak yow, kaf ak yow, taalal la kirim, wàcce la ci sa buntu kër, xulloowuñu, xeexuñu, reyantewuñu. Mais ñi nga xam ne dañoo am violent, génn leen ci sa Yango, ndax dafa am genre borom taxi yoo xam ne ay bandi lañ, ay woyu lañ, tàmmuñu liggéey, violent la ñu def, ñeme dóor jigéen, toroxal jigéen. Balla Gaye, yow tey di nga jot 2 kilo, may ma ndox ma naan ba pare.
Maccal crème.
Ma
Nga wàcce sa tension.
Ma wàcc sama tension de.
Maccal crème.
Dama mer de, dama mer.
Crème bi saf na.
Ah, yow da ngeen di ñibbi de, sëñ Fallou. Réglé leen.
Dañuy ñibbi ñii, xam nga dañuy ñibbi.
Tey Papa Dab da leen di yóbbu. Bëgg leen li ngeen bëgg a bëgg yëpp tey. Léegi nii.
Tey sama xol bi xëy tàng nii, ngeen jàpp jigéen ñi di leen toroxal, di dóor jigéen nii. Wax fa dëgg Yàlla tamit, réew mi moom. Waaye yow ma kii anamu yow, waa kii temps yi seral na loxoom de. Procureur bi.
Saliou Dicko.
Saliou Dicko, tonton Saliou, temps yi seral na loxoom nag, jaaxle nañ. Fan yi réew mi daane woon tekk, weer yee réew mi daane woon tekk, ñëpp a yaru. Dèjà li nga tere woon lépp a ngi am: dóor jigéen, saaga jigéen, wax jigéen lu ko naqari, violence, wuyu bandi, sinap sinap bu ñaaw, génn say ween, balballu, lépp a ngi amaat. Dama sax jaaxle. Temps yi da nga baisser les bras. Bul baisser les bras, xale yi dañ laa ragal. Man mi di wax ak yow maa la gën a ragal. Boo ma woowoon nii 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 nii, avion laay jël. Wax fa dëgg Yàlla, ñëpp a jaaxle. Yow na ma may ndox ma naan, ma doog a commencé ci Balla Gaye.
Ñu commencé Balla Gaye en place.
Ami Ndiaye, bu ma buy bi dafa forox.
Kon de kii juum na.
Buy bu neex lay defar.
Buy bu neex lay jaay.
Tey de bii daa forox. Mag mu toll ni man ngeen may jox mbuusu bën, dama sax jaaxle. Mag mu toll ni man ngeen may jox ay mbuusu bën, barke Serigne Touba. Man dama xam, man fii complet laa xam, am kii dama xam bii bu neex. Fii laa koy def naan. Bi ma amulee laa daan jël mbuusu ñaar dërëmu ndox yi di bëtt rek di naan. Waaye fi mu ne Yàlla teral na ma, damay naan ci ay kaas. Ba ñu ma laa may ndox de, ba ñu ma laa may ndox de, dama lay may nga naan ba, dama lay may nga naan ba mat. Waaye Fatou Diaw mii ngeen di fitnaal neexuma de, parce que Seydina Mouhamed aw maa ñëw na ko. Fatou Diaw mii ngeen di fitnaal neexuma de, ma bëgg ngeen respecté ko moom mu dem. Moom Fatou Diaw mu njëkk a génn, yow nga topp ci sëñ Fall topp ci ginnaaw. Lii laa bëgg, bu leen ko sax fitnaal, duma kafee sax loolu.
Ami Ndiaye.
Dinañ ko def.
Yaa ngi dégg, man nag li xew ci réew mi xaw ma ko, dégg ngeen. Man daal naka laa taal sama live, taal sama live, ambiance, kaf, foo, reetaan, pare wéeru ci sees bi, dugg ci internet bi, gis buri bàcc li di wax. Waaw, man nag man téemaa yuuxu nag, wax fa dëgg Yàlla nag, aw maag yéen nëbboo. Waaye yéen Balla Gaye mi lan moo ko dal nag? Waaw, man jaaxle naa nag ba ci kanamu Yàlla. Waaye loo jotee ak kii? Fan la ko fekk? Fan? Dama jaaxle. Waaw, mais kii kañ la violent wee nii? Waaye yéen, waaye yéen tamit réew mi duñ ko jaay, ku ne jël li nga am.
Yàlla war a séddale wërsëg, ku nekk jox la ko benn.
Ku ne ñu jox la li nga am. Man ma dem côté Bakel war a soobi, jël fa terrain, defar fa dëkk, jël li ma am ak la ma jot a liggéey fii def ko dëkk. Comme waa Dubaay nu ñu defaree seen dëkk, dem toog fa di xaar Yàlla, nga xam ne sama dëkk ba lu ma neex moo fay am. Wax fa dëgg Yàlla, jaaxle naa nag. Balla Gaye, dama laa bëgg. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, amul kuy nekk ci arène nationale ah di takk ngemb nga gënal ma Balla Gaye. Pikine laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Mbëru Pikine buy bëre dama koy supporter, waaye bëgg gi ma la bëgg, barki Seydina Muhammad Rasulullah, yamalewu ma koog dara ci àddina. Xam naa ne danga maa yéex a xam. Man kafeewu ma la. Sama maam mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Barke Seydina Muhammad, boo daan bëree suukar lañ daan teg di ko macc, damay yuuxu. Sama doom ji ëmb naa ko ba dis Fatou Diaw mii. Barke Serigne Touba, ngay bëreeg Modou Lo, Modou Lo nga doon bëree sa première bëreeg Modou Lo, maa ngi ëmb Fatou Diaw. Barke Alxuraan Modou Lo, maa ngi ëmb Fatou Diaw. Barke Alxuraan Modou Lo, maa ngi ëmb Fatou Diaw. Barke Alxuraan, barke Alxuraanu Karim. Barke Alxuraanu Karim. Barke Alxuraan.
sunu jonn Yàlla te yaa tax may amee insomnie. Balla Gaye, yow boo musaana am combat, barki Nabil Moustapha, insomnie laay amee. Bu ñu yëgee ni yow signé nga contrat, insomnie laay amee. Tant que combat bi jeexul, du ma ne ci jàmm, du ma ne ci salaam. Dama laa bëgg ba gëmeewuma la ci àddina. Barki Seydina Muhammad, lu ma am ci àddina yaa ma ko gënal. Bëgg nit dafa fort. Man àdduna ñoo xam ne dama laa bëgg. Koñ bi ma dëkk muy Pikine, Tabla Caam, tali bu ma xam nañ ni man waa VIP ñëpp xam nañ ni man mbëru man Balla Gaye mooy sama mbër. Soo mësaan di bëreeg Eumeu Sène, dama daan jooy guddi di jooy bëccëg. Waa Pikine dañ ma daan tooñ di ma mbalak naan ma sa mbër. Dañ ma daan tooñ di ma mbalak naan ma sa mbër. Dañ ma daan tooñ di ma mbalak naan ma sa mbër. Dañ ma daan tooñ di ma mbalak naan ma sa mbër mi mooy. Dañ ma daan tooñ di ma mbalak naan ma sa mbër mi mooy. La dara jaral li ci àddina. Xam nga lu tax? Ñun jigéen ñi sunu ween yi sëggee noonu la ñu sëggee. Réew nañu, mën nanoo tontu lu ñu wax, duñ ci delluwaat, waaye xamuñu dara ci àddina. Te Buri Bàcc li mii, bu dee benn fan sëyal na la ko. Buri Bàcc li dalaa sëyal ba àdduna bépp naan Buri Bàcc li dafa ñàkk fayda, bi mu demee ba tey dikkul, bi mu toogee ba tey jugul, Buri Bàcc li day jur rek, àdduna di ko xasee. Mu toog ni man lu ma am Balla Gaye ma ko gënal, dama koy sëyal di ko jural doom. Barki Seydina Muhammad, toog di la sëyal nag te Yàlla rekk tax. Buri Bàcc lu nit xamul lu mu ñàkk, nit xamul lu mu am. Buri Bàcc li man su ma ko jàppee mbaa ma xam ko sax, à cause de yow la, yow laa bëgg. Bu doon keneen ci internet bi, lijjantuma ko, faalewu ma ko, dewuma ci moom. Mais bëgg gi ma la bëgg, barki Seydina Muhammad Rasulullah, moo tax lépp lu takk ci yow ak ku la jege ak ku lay baaj a bëgg, ku dëkk seen koñ sax wala côté bi mu jaar, dama koy bëgg. Te sa jabar nit ku baax la. Buri Bàcc li dama ko jàpp te Yàlla rekk tax. Barki Seydina Muhammad, amul ku ko gën ci àddina. Soumboulou ak Buri Bàcc li ñoo bokk ndey ak baay, waaye barki Serigne Touba, Soumboulou ngeen xam, waaye Buri Bàcc li nit gënu ko, nit ku baax la. Man du ma seddeel nit loo xam ni nekkul ci moom, ndax man sama ceeb kenn yéenalu ko, waaye dafa def ay geste noble yoo xam dama ko fekke. Balla Gaye dafa daan, ma dem këram. Man duma bëgg nit ba wan ko sama cofeel, mais Balla Gaye awma ci moom sago. Man na ñépp xam ne Mame Ndiaye Savon koy teq ngemb ci àddina bëggu la, Balla Gaye la bëgg. Te j'ai baissé mes mots. Su ma ci naree war baat, barki Seydina Muhammad Rasulullah, Yàlla bu ma fanaan. Dama bëgg Balla Gaye, gëmeewu ma Balla Gaye. Mais dama lay jox exemple. Dangaa daan, ma ñëw sa kër, ci laa xamanteeg Buri, ci laa njëkk a gisanteeg Buri Bàcc. Man ci àddina amul mbër mu mës a daan ma dem këram, dew ma kër kenn. Ma daawal sama oto ñëw sol su boo jour boobu sax su fees laa sol, ñëw gaare, ma ñëw ñu yéegal ma, ma nuyoonteeg sa yaay, kafanteeg moom, foo ak moom, reetaanoo, nuyoonteeg ñëpp. Buri Bàcc li accueillir ma. Ndeysaan, xamuma sax, ci internet rek la ma xamee comme nii. Ci laa jàppanteeg moom ba tey. Damaa feebar, ñëpp di ma seet. Sama feebar bi ci laa jàppee ñu bari, ci laa bàyyee ñu bari. Te barki Seydina Muhammad Rasulullah, man Mame Ndiaye Savon feebar ma tënk, waaye bu dul feebar man nit ëpp ma fulla ci àddina. Du ma jaamu ku Yàlla di bind. Damaa nekk ci ay tolof tolof, feebar. Yow woo nga ma, Balla Gaye, ne ma taneel yow maay ki lay ñaanal, dinaa la ñaanal, ñu kaf fooreetaan ci téléphone Wista. Waaye Buri Bàcc li dafa bàyyi ay yitteem ñëw seet si ma, ànd ak say doom, ndax xam na ni man dama laa bëgg. Te bi ma gisee say doom dama leen doon fóon, parce que dama laa bëgg. Sama mbëggeel ci yow, saa bu ma xëyee dama koy firndeel. Man awma ku may rus ci côté boobu. Man su ma xasee bëgg doomu aadama, dama koy firndeel, dama koy firndeel ba àdduna foog ni dara daa xew sama diggante ak yow. Man noonu laay bëggee doomu aadama. Jour bi muy indee sa doom yi fii, damaa jàpp ci sa loxo doom yi, ndax bëgg gi ma la bëgg, ndax cofeel gi ma am ci yow. Ma feebar, Buri Bàcc li ñëw seet si ma. Maam Ndiaye, damaa ñëw seet si la, ñu ambiance kaf. Te boobu ñëpp a ngi doon wax naan diggante Buri Bàcc li ak kii dañoo tas. Bi mu ñëwee daf ma ne: Balla Gaye, barke Serigne Touba, sa tur la fi joxe. Tabaski la yàggul, ndax bi ma tanee yàggul. Man bi ma wéree keleñ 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 keleñ, ma tagul un mois, damay jékki-jékki saa rek sama neer yi yéeg, sama dof gi yéegaat, may wax waxi dof, délire. Te boobu àdduna bi yépp a ngi naan Yow ak Balla Gaye da ngeen a am problème. Balla Gaye ak Buri Bàccili dañoo am problème. Buri Bàccili bi mu fi ñëwee sa tur la ma jox. Balla Gaye moo ne ma ma ñëw seet si la. Nee na ma ñëw seet si la, jox na ma xaalis pour ma jëndal doomam yi ay dàll. Nee na ma jëndal kii li ku ne na jël li ko neex ma fay ko. Barki Seydina Muhammad, te boobu rumeur yaa ngi daw. Waaye moom xëy na bi mu ñëwee rus naa wax ni sax damaa jóge kër Balla Gaye. Ma toogaat mu ñëwaat sama kër fëgg ma fii, ci laa jëlee diw yi jox ko vidéo ko. Màggal gi damaa tëdd di nelaw, damaa feebar màggal. Waa ki Maam Ndiaye nii duñ ma bàyyi ma fen. Biñ may génne sama kër màggal Touba dañ maa boot, fuwa ma boot, ñu yóbbu ma hôpitalu Jannatu, clinique Jannatu, fa laa entré ci màggal Touba gi. Waaye Buri Bàccili lu mu xat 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 bàyyi na lépp lu muy def, bàyyi na lépp lu muy def ñëw sama kër Touba. Barki Seydina Muhammad, maa ngi koy doog a ŋaan ci màggal gi ne ma côté bii laa dal. Waaye yow sama rakk nga, te bëgg gi nga bëgg Omar moo tax fu ma foo ne ma fekk la fa. Ci àddina laa la wax de, doo am ku gën Buri Bàccili. Yàlla rek moo tax may wax, ndax xam nga lu tax dégg na lu ne, wax nañ ko lu ne, tuumaal nañ ko lu ne, def nañ ko lu ne, jëf nañ ko lu ne, mu toog di la sëyal te Yàlla rek tax. Mu toog di la sëyal te Yàlla rek tax. Xas nañ ko, wax nañ ko lu ne, nit ñi dañ koy xas di ko dénigré naan ko yow da ngay jur foo toll, da ngay am doom foo toll. Mu ne leen su ma amee doom ci farataag Yàlla ak sunnas Muhammad laa ko am, kii may sëyal dama koo bëgg te damay toog sëyal ko te Yàlla rek tax. Kon ci àddina bu la dara jaral nga koy tuutal. Ci àddina, àdduna bu doon daanu ak loo mën a def ak loo bëgg a def danga koy def, kenn moomu la, yaa moom sa bopp. Góor Yàlla nga, réel nga, mais sa Buri Bàccili mii jël ko nga sang ba mu set, wan ne Sénégal kii laa bëgg ndax moo ma jural Mouhamed, te Mouhamed léegi mag la, te Buri sëy na de. Yaa ma gënal téeméeri Buri ba Bàccili. Barke Seydina Mouhamed. Balla Gaye yow ci àddina amoo fant bu la gën a bëgg ka Maam Ndiaye Savon. Aw ma mbër àdduna Sénégal ñoo may seedaan, ci yow laay wax. Aw ma mbër man, yow yaay sama mbër àdduna ak alaaxira, ma dund ak ma dee yaay sama mbër. Seetuma kenn ku gis sa sikk na ma ko nëbbal. Soo amee combat du ma nelaw, du ma lekk, du ma naan. Bu la daanee damay feebar, du ma ko wane waaye damay feebar. Yow rek laa mës a jooyal ci mbër, jooy xàccat samay doom ak samay rakk samay frère ñëpp a xam ne yow laa bëgg, ñëpp a xam ne yow laa bëgg, ñëpp a xam ne yow laa bëgg. Ko bëggoon mu tànn la, seet la, seppi la ci biir nit ñi ne yow la bëgg di la sëyal nag. Te bi mu toogee ba tey jugul. Sëy nag dafa metti te yàgg, la fay xew kenn du ko yëg ak la mu munti def. Sénégalais yi bu ñu waxalee dëgg rek te dëgg rek neex Yàlla, bi mu toogee ba tey jugul. Barke Seydina Muhammad, xas nañ ko, dénigré nañ ko, xas nañ ko, wax nañ ko lu ko neex. Faalewul ku jekk, faalewul lu waay am, faalewul noo mel, demul dikkul. Man Buri Bàccili léegi laa ko gis muy dugg ak a génn, léegi nii laa ko gis muy dugg ak a génn. Waaye Buri Bàccili nit gisu ko woon, nit tegu ko gis, nit doonul dox ba tasanteeg Buri Bàccili. Sagalal sa jabar ji fu mu nekk, demal nga jëli ko, raamal ko, sukkal ko, ndax doo am doom yu mag yi mu la jural muy Mouhamed nii. Te nit ku baax ngay sëyal, nit ku la bëgg. Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Maa gën a tuuti ci di la wax dëgg, waaye man dama laa bëgg, duma la jay. Barki Seydina Muhammad, dama laa bëgg, duma la jay. Man duma bëgg nit di ko sonal, maa ma koy woo chaque minute naan ko Balla Gaye lii wag lii wag lii, waaye bul def loolu fereel. Man yéex naa xam li xew. Direct naa nii ba toog ba pare, dama direct nii ba toog ba pare, direct naa nii ba toog ba pare, dugg ci internet bi wéeru gis muy wax. Su ma paree ci yow Balla Gaye, damay ñëw ci Buri Bàccili. Buri Bàccili lu nit xamalul woon ci àddina du tey la la koy xamal. Dangaa raxas say kaas lenkali ba mu set nga taaj. Réew mi dignité, fulla, fayda, personnalité bu la ko nit yàqal ci àddina. Sa dignité, fulla, fayda, personnalité bu la ko nit ñépp la nawloo. Ku La xas mbaa mu commentaire ne la kenn nawloo woo la, boo amee fit génn ne ko waxoo dëgg, ñépp a ma nawloo. Sëykat nga, doomu sëykat nga. Ba nga toogee ba tey jugoo, yaa ngi sëy lu neex lu am jom, demoo dikkoo, musoo fay. Même boo jotee teeg ak moom, bu la naqar jotee see sax, boo taalee sa laaj fay, bu la fekkee nga taxaw toogal, bu la fekkee nga tëdd jugal taxaw. Yow garmi nga, nit mënu laa xas fii ci réew mi, ndax bi sëy jotee danga ko sëyal, bi tarbiyu jotee danga ko tarbiyu, bi am doom jotee danga ko jural ay doom. Man lu ma bëgg-bëgg Balla Gaye day dégg dëgg. Man kafeewu ma kuy toroxal jigéen, kafeewu ma ko. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Faari si gaynde yi dëgg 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 du ñu def dara seen jabar yi lu leen naqar. Jabar nawle la, jabar nawle la. Jigéen dañ koy teral, dañ koy sagal, dañ koy siggil. Bu la daraay àddina jaral lenn ci àddina, sa palmarès rafet na ba pare, dara mënu koo yàq. Balla Gaye palmarès am rafet na ba pare, dara mënatu koo yàq ci àddina. Doomu Double Less lay dégg ba koroog yombal xiyaam. Doomu Casamance moo fi daan diw, moo fi daan diw. Man bu takkoon ngemb chaque jour ñu di ko daan, bëgg naa, ndax moo ma njëkk a jox ay mbégte, jox ma roi des arènes ba koroog yombal xiyaam. Bu bàyyi woon bër mbaa muy bëre ba léegi ñu koy daan chaque jour, moom laa bëgg te moom laay àndal ba koroog yombal xiyaam. Mbër moo ma tegal bëgguma, Balla Gaye rek laay wër. Mais nag ça suffit, enough. Sa jabar ji bu ko toroxal, jabar ju baax nga am, ku gën ku toog di sëy rek te Yàlla rek tax. Kenn musu ko dégg ci dara, musul a weer, musul wax wax ju ñaaw, mujjul jëf ci internet. Bañ na ko ba nee nañ dafa pànk, dafa bëri histoire, maa ngi moom a yem, pangalanga la, kenn du ko yem. Waaye nit ku baax ngay sëyal, nit ku baax ngay sëyal, bu la daraay àddina jaral dara. Tey nag ma wax leen benn affaire pour ngeen xam ko. Gentleman dëgg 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 day téye aawaam. Gentleman dëgg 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 day fonk aawaam. Gentleman dëgg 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 day wet aawaam. Gentleman dëgg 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 du toroxal jabaram, rawatina nag ki nga xam ne mooy sa première jabar, nga tuur jumba xam mu jural la ay doom, kooku mënoo am lu ko sut ci àddina. Barki Seydina Muhammad, amul lu ko sut. Nanuy sagal sunu aawa yi, di teral sunu aawa yi. Aawa sonn na de, ma chérie. Ku sañoon tey fooy sëy doo fa jóge. Ku sañoon tey fu sa biir tuuru mbaa sa butit wadd fa doo fa jóge, mbaa sa butit wadd fa doo fa jóge. Àddina kaf fooree la li mu wax ñépp la bëggal. Man mi siifoon naa ci wax ci ay bal, siifoon naa ci wax ci ay bal. Seen problème bi déggoo leen ma ŋaan ci, waaye dafa wax loo xam ne daf ma dóor. Mu ne bàyyi naa Cheikh Thiam, daf ma toroxal. Waaye jigéen fu mu sañoon tuur fa butitam yi dafay sëy. Man maa gën a réew ci àddina, fu ma sëy ñu fasam. Barke Seydina Muhammad, man bañu ma ñu calculer ma 100 jëkkër, danga may respecté, jox ma cër, jox ma li ma moom, wekk ma. Man góor du ma tuutal, góor du ma ñàkkal fay, aw ma takkuma yoruma, waaye kenn du ma tuutal mbaa nga ñàkkal ma fayda. Xale bu jigéen bi dañ ko intro, dafa direct di jooy, wax lu am sens ne képp koo xam ni soo sañoon sa jëkkër ak nu mu mënti mel, mu doon baabur, mu doon golo, mu ñaaw, mu am xaalis, mu ñàkk xaalis, barki Seydina Muhammad Rasulullah, boo fa tuuree say butit, boo sañoon kooku ngay sëyal ba koroog yombal xiyaam. Te loolu dëgg la. Man ñaata yoon laa tas? Pourtant man dama leen a nëbb tas yi ma tas. Tas naa 17 yoon. Am na tas yu ngeen xam ak yu ngeen xamul. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, du ma leen ko wax, du ma ko wax de. Du lépp ngay wax, du lépp ku ne ngay wax. Man sëy naa ñaata yoon tas? Pourtant dama leen ne ñaari yoon laa sëy tas, sëyuma ñaari yoon tas. Am naa buum yoo xam ne waxuma leen ko. Tas tasaat du ñàkk fayda, du ñàkk fayda de, bañ ko la yab. Ndax tey nit ki soo ko bëggul doo ko jural ay doom, jël sant ba wekk.
Tëdd ci lalu hôpital ba jaaxaan, ñu ñoqati la, jël ay ciseaux jaarale ko ci sa bopp, bu ñu paree jël ay puso rongane la, bu dee opération ñu opéré la, nga dagg wàcc jur say doom, boo sañoon fa ngay dee. Waaye góor ñi respecté leen jigéen ñi, jigéen ñi respecté leen góor ñi. Sëy dafa metti, du benn fan, du ñaari fan, du ñeenti fan, du juróomi fan. Te sa jabar ji ku la sëyal la, ku toog sëy la. Buri léegi la ko nit ñi xamal. Ay dem na, tas na, nekk fa, coow na, dem na fii, dugg na fii. Bañ na ko ba ay raqam ba ñuy sëy, muy ñoom sumulu bàcc li dañ daan wax naan dañuy sëy ba dee, ndax doomi sëykat lañ, sunu ndey sëykat la, sunu baay rek la mës a sëyal, dañuy sëy ba dee. Ñoom loolu la ñuy ndamoo. Kon kii du ku bon. Doo am ku la gën a bëgg ni Maam Ndiaye Savon. Te lii ma la wax boo ko déggatee man mii maa la ko wax. Fu Buri Bàccili nekk demal nga fekk ko fa, sukkal ci ay tànkam, melal ni ku ñàkk fayda te ñàkk ko fayda, melal ni ku wàcce sa bopp ñu xas la saaga la, demal nga jëli ko. Mooy yaay Mouhamed de, te moom nga njëkk a gis, te moo la jural Mouhamed mii nga njëkk a gis ci doom. Demal nga baalu ji ko àq, nga dem jëli sa jabar. Boo yoree sa 5 millions yu dëgër yoo yor may ko, soo yoree sa 10 millions yu dëgër yoo yor may ko, ñàkkoo ko. Garmi nga. Bi xale yi di bëre di foo, dangaa bëre liggéey, ñaq tegg rek ngay dundee. Ma léegi man ta ñàkk daf li kay waxkat laa, damay wax rek teg lu la musuwaat di tëf li rek. Xaw ma li ma dal lan la, xam naa ne moom ki ma liggéey mbaa mu xaati ma ci tëfli la ko def. Dama tëfli ba ndurootuma ak nit. Rul la musuwaat nga tëfli ko ba mu jeex, ñëpp a jaaxle, ñi may seetaan sax jaaxle nañ, seen xel yaa ngi tey. Damay tëfli rek, bu ma toogee tëfli, su ma tëddee tëfli, su may wax di tëfli, bu ma jonkonee tëfli, dama sax jaaxle. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, tey sama xol bi dafa tàng de. Mbaxal mu neex la sama bàjjan togg, mbaxal mu mel ni jàmm, bu am tuulu nettatu, am bëjëk, am limon bu dijja, am géej ji bër, am yabooy, ñu rusee ko tamaate, tamaate ñamb, moom laa añee bu neex. Waaye dama koy añ di wax, man su ma amee problème damay wax rek, ma naan baal di dugg sama bureau bi, bu ma duggee fi génn wàcc suuf dugg ci bureau xale yi génn di waxtu rek naan Balla Gaye lii mu def, Balla Gaye lii mu def, ñëpp di ma ko tagge, sa xarit bi, sa mbër mi, sa mbër mi, sa mbër mi, sa mbër mi, lan la? Sa jabar ji dafa baax. Balaa ngaa xam ne sa jabar ji dafa baax, Buri Bàccali bu la tooñoon léegi ñu bàyyante maa ngoom à vie, yaa ma ko gënal 100 000 yoon, yaa ma gënal téeméeri Buri Bàccali. Man yow rek laay topp, yow rek laa bëgg. Barki Seydina Muhammad, lii ma def nit du ko sañ àddina, taxaw wax fi nga féete. Pikine laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, aw maag benn mbëru Pikine xaar ma Yàlla. Eumeu Sène bu dee bëre fii nii, barke Serigne Touba damay yuuxu, xale yi ñëw ñaan ma, ma jox leen paas ñu dem stade. Pikine laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa mii. Pikine laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa mii. Yow di ba dèjà sax Buri Bàccali dalaa bëgg, ndax Buri Bàccali fu ma ne mu fekk ma fa. Yow yaa tax yéen mës ngeen maa dégg rek ma toog wax ci internet ne Buri Bàccali, wala ma ne Buri Bàccali de seet si na ma, wala Buri Bàccali ñëw na fi. Ñi may lim yëpp da ngeen mës a dégg rek ma limaale Buri Bàccali. Buri Bàccali fu ma nekk mu fekk ma fa, ndax Balla Gaye. Xewu Aziz Ndiaye la ñuy njëkk a gisee moom ak Sumbulu Bàccali. Ma ne ko man Balla Gaye aw ma ci moom sago, waaye kii bu la bëggul woon du ma topp. Foo dem mu dem fa, foo dugg mu dugg fa, foo génn mu génn fa, di ma wër ba Touba sama kër, ma tëdd di nelaw mu ñoqati ma ba sama kër ñëw seet si ma à cause de yow. Barki Seydina Muhammad, daf la bëgg, daf la bëgg te Yàlla tax. Seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Ba pare nit ñi dañoo mën a dénigrer doomu aadama. Léegi nga gis ko ñu di ko xas, bul nangu ko xas sa jabar, sang jabaram ba mu set teg na le. Jëlal sa jabar ji sang ba mu set. Nit gënu la jabar ci àddina, nit ëpp la personnalité jabar ci àddina. Mbalitu jabar amul, mbalitu jabar bu fa boo amoon di nga gis ñu baree bari kër yëpp ay am problème.
Mu ñëppay am problème. Mbër yëpp la seen jabar di am problème, kër yëpp am problème, kër ministre yi day am problème, kër yëpp de. Man maa ngi nii sama kër fan yi comme suusal, sama kër fan yi comme suusal. Barki Seydi ma koy dëbb ba mel ni suul ak bëjëk. Lan la? Fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi. Sëy moo bëñ buy mettee yam yank, kër yëpp a yank. Waaye bu doon jabar ju bon sax à la rigueur, waaye jabar ju baax